Zakat la. Nee na ci koñ bi la dëkk, fii la màggee, xam na li fi nekk. Miskin yi nekk ci koñ bi, 2 millions yi na nga leen ko séddale. Loolu la wax pour miskin yi ci koñ bi, na nga leen séddale 2 millions yi, ñoom ñoo ko moom.
Mu ni 2 millions yi. Waaw. Waaw, yëgale.
Waaw, loolu la bind ci kii bi te nee na mi ngi lay ziar di la ndokkeel ci koor gi, di la wax di la ñaanal nga fekkee koor yu bari.
Gis-gisam la rek.
Loolu daal la def ci lettre.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Man damay sant Yàlla,
Macha Allah.
ndax Yàlla bàyyiwuma te it Yàlla fàttewuma. Moo tax Yàlla lu mu wax rek, lu mu wax rek bàyyi ci xel.
Dëgg la, dëgg la.
Mais moo ko wax ci alquran: fa man yaamal misqaala zaratin xayran yara wa man yaamal misqaala zaratin charran yara.
Saran yara.
Mais moo ko wax.
Dëgg la,
Sama nijaay mooy jàng de.
Kon man lii jombuma, lii jaaji indi fii, lii jombuma.
dëgg la Seck.
Jommul waa koñ bi tamit.
Jaaji mii tey laa leen wax kan mooy jaajiloo. Jaajiloo bàyyam mbayloo sama wóllëre la woon, ñoo nekkandoo woon chemin de fer. Ñoom seen origine Louga la, waaye bàyyam dañ ko affecté woon fii ndeysaan. Bi mu fi nekkee ñu affecté ko, ñu jékki-jékki ci yàgg ñu yóbbu ko Tamba. Bi ñu ko yóbbee Tamba, jaaji di ñëw fii di ma fréquenté, di ko dama bëgg man su ma sañoon nga bàyyi ma fi may gën sama njàng, jarul ngeen may transféré. Jaaji nekk fii ma yor ko. Sa néeg boobu nga nekkoon noonu, foofu la jaaji dëkkoon.
Longue histoire.
Ma di ko dundal. Waaw, lu ne nag bañu ma dara ci jaaji.
Dëgg la.
Waaw, wax dëgg Yàlla nekk ak moom nekk bu rafet, moom it mu nekk xale bu rafet, xam ko nag. Waaw, ndax bu ko xamul woon du fi indi teraanga ji. Waaye nag fenn rek la juume, ah, fenn rek la juume. Jaaji baax na loolu, waaye fenn rek la juume. Waaw, gis nga yu mel nii boo dee ko indi, waaw, bul ci calculer ay naan jox ko miskin yeeg zakat laak yooyu noonu, déedéet.
Miskin yaa ngi nii toog sax.
Ah waaw, man kenn gënumaa doon miskin.
Waaw, kenn gënu yu mag
Man miskin laa jibi, man miskin laa. Waaw, loolu nag xam naa xolam bu rafet la rek moo tax muy naa ko séddale ci koñ bi jox ko miskin yeeg yooyu noonu.
yu mag.
Mais lii bis ni ki tey bu leen ko tuddee zakat, lii du zakat. Xam nga lii lan la? Dépense dama koy dépense oo, maanaam weeru koor wi yëpp ci 2 millions yi laay dépense oo.
Dëgg la, dëgg la bay
Ah
Nijaay, nga baal ma tegal sa loxo foofu.
dëgg la.
waaw.
Dinaa la delloo si tuuti sa xel. Ndax kullu xaq walaw kaana murran. Waxal dëgg, waxal dëgg ndéem dañ lay rey.
Mujjee mujjee.
Lii yéene boroom, yéene bi mu ci am zakat la. Te nit ñi dañuy jaawale zakat ak sarax. Ndax nit koo jox zakat war na mën a joxe zakat bu ci liggéeyee. Te alal ji sa tur nekkul fii, miskin yi ci koñ bi la seen tur nekk fii. Te su ma sañoon alal ji di nga ko jox seeni borom, dépense ak lu lew. Ku la xool xam ne ñàkkoo, xool sa kër gi, ku la xool xam ne ñàkkoo.
Yow ni dama dépense ma dem man.
Déet ma
Nga baal ma nag.
naa la xamal nag benn affaire de. Boroom dëj bi mën naa jooy dëjëm de.
Maa la ko wax.
Da ci am dégg yow jibi, yow sa xol moo bon, yow tu es méchant, da ngaa soxor.
Seck.
Yow yéene woo ma xaalis moo de yow
Te amuloo la njariñ.
moo de waroon nga maa yéene xaalis de yow jibi, ndax jibi yow maa lay dundal di yow boo lekkee man la, yow xëyoo gontoo ma yor la ci kër gi 2 millions dugg fi, ñu naroon koo ñu naroon maa jéggaani jox ko, joxe ko zakat ci koñ bi, ma jël ko di ko zakatoo, nga ne ma zakat bi waruma koo jël.
Xëyul wàccul. Dëgg la.
Saaluwa fu mu ne?
Kii kii jibi,
Xam
Saaluwa foo ko wér?
kii au nom de quoi?
iñaan waaye nag Seck Faramareen yow kenn mën laa ñaan ni liggéey ndey la sama dépense ma dem.
Léegi nag man waaw, léegi bu leen ma mayum riir bu yëpp,
Naam nijaay,
léegi bu leen ma mayum riir, damaa bëgg 2 millions yi jibi bu ma dox fenn ba dégg ko.
kenn mayu la riir de,
Barke yun ci Yàlla bu barke yun ci Yàlla Mamadou, bu ma ko déggee dinañ jote, ndax xam naa la da ngaa ñemee ay dëgg, nañ wax dëgg, nañ ko xoolee nu mu rafetee, ndax lislaam Yàlla lii la bëgg, Yàlla lee la bëgg, man li Yàlla bëgg ak li Yàlla bañ gënoo ma koo xam,
Nettali la lañ mën. Dëgg la wala mu génn dëgg la.
moo la ko gën a xam
ndax man bi may jàng-jàngoo. Waaw, Man ñàngaan lañ ma daan wax. Bi may jàng ne ci daara ji, ñàngaan lañ ma daan wax.
Dëgg la.
Kon man li ma war ak li ma xam, xam naa ko.
Est-ce que du jàngu gumba?
Yow daal nijaay kii doo moromam ba mu fi nekk di benn doo seeko faaloo ginaar ga nen na. Man jox ma dépense bi ma dem man. Man xam te dëgg.
Man musuma xam ne tu es méchant.
Kii dafa bon te jariñu la dara. Aucune. Xëy taal sa kilimi toog sa saal bi di xuloog say jeeg. Merci rek ma dépense bi ma dem man.
Yow dama laa off.
Masha Allah tarkalla. Oh, 2 millions poos.
Déjà.
Baza. Xaale bu daw def boos, paa bu daw def boos, baza.
Ndax alalu la jirim bi alal bi ñu war a joxe jàkka yi.
Léew mi yëngu. Man waxuma ak benn jeeg man lu mel ne Paul Mali waxuma ak benn jeeg.
Pollu mbalit bii de da gën a xam àdduna, yow xamoo àdduna.
Ah, man waxuma ak benn aawu.
Xulooloowu ma leen de, xulooloowu ma leen de, xulooloowu ma leen de,
Alal la jiital.
Yow man bu leen faale.
xulooloowu ma leen de, xulooloowu ma leen de.
Bu leen faale.
Am yow.
Alal la jiital, waaye moom alal ji de di nga ko joxe.
Ñoo tay man la bëgg moom laa bëgg.
Alal ji
Réew mi yëngu na.
De am dépense bi nga doon laaj sànq.
ah kon baax na, bëggante leen ko te alalu jàmbur loo leen moom.
Wa wajadahu
Lii nag yow.
Dépense baa ngo.
ma amiru akiran.
Eh. 2000 may dépense.
Waaw.
2 millions 2000 nga may jox dépense.
Waaw, mais yow loo daan dépense?
Xamoo sa bopp.
Waaw, kii lu muy def nii?
Wéye ndaw Samba ah.
Wo tout brique moo fi génn. 2 millions dépense bu doy. Xam nga ma bu baax yow. Man sama néeg wéroo.
Wax na la dëgg, wéroo nag alalu jàmbur.
Wérul kay. Yow tam di jaay wéroo.
Li dépense la de, 2 millions yi dépense la de. Bu fekkee ne loolu moo tax ngay mere ko fut, di nga dee.
Mbaxane bi diisalu la.
Jibi, man du ma sa morom. Jibi, du ma sa morom. Du ma sa morom, ah jibi. Et puis ça suffit, jeex na.
Jeex na.
Dégg nga?
Waaw.
Voilà, sinon damay dal sa kaw.
D'accord. Ki nga war a dal ci kaw mi ngi nee di dem.
Maa dégg dëgg. Wooy ay waay, dépense bi di joxub jeeg moo sànni ko jëkkër ja. Ah bii jeeg a gën ñàkk personnel.
Waaw, non, 2 millions yi moo tax rek, mais loolu man garaawul.
Yow daal luñ la yow de luñ la def rek yéene naa la ko. Luñ la war a jox loo sa jàkka ja naan la ay miskin ko moom nga bëgg koo dépassé.
Waaw, léegi fi may tëjee ak yéen buya,
Maa nijaay maa ngi lay dégg.
fi may tëjee ak yéen leen rek la. Lii tuddatul zakat, dépense la, dégg ngeen, ah, pour mu leer, dégg nga, voilà, ok.
Am.
Waaw, jaaji dinaa ko remercier, moo jógee ci yëpp naa ko remercier.
Na ko waa koñ bi.